Député corrompu.
Asalaamaaleykum mbooloo bi, dañuy tàmbale ci njëlbeen di leen signaler ni dañ ko bëggoon tàmbale ca heure yu njëkk yi, waaye li fi ne muy forcing politique bi nga xam ne directeur COUD ak ñi ko wër ñoo ko lal ne Pastef du fi tenir conférence de presse am. Ñu mujjee ci ay échauffourée, moo tax ñu bàyyi ñu pour ñu tenir suñu conférence de presse. Li may laaj askan bi mooy ndax ñun Pastef UCAD ay doxandéem leen ci biir université bi? Ousmane Sonko doxandéem la Sénégal? Est-ce que amul sañ-sañu politique? Loolu laa bëggoon mu leer seen bopp, ma soog a jublu ci vif du sujet bi. Lu ñu sàgg, lu ñu yàgg bàyyi suñu xel depuis altine bi ñu génn, dañu bëggoon yóbbu Ousmane Sonko mu dem wuyu ju section de recherche, te xamoon nañ ñu cabale politique moo ci ne, ndax buñ ko yóbbu woon, emprisonnement am xej na ci ba nar ko poisonné. Ca la ndaw yi ñi nga xam ne ay patriote leen, moo xam université, moo xam JPS ak fu ñu mën a bokk ci Sénégal, daje buntu këram toog. Ñun fa la ñu fekk, ñu ne dañuy ñëw mastaw Ousmane Sonko, soutenir ko, ànd ak moom ci li nga xam ne moom lay dund. Commissaire Jëppal mu ñëw ne day constaté, gis responsable Pastef yi, mu dem. 10 minutes lañ ci teg, mu dóor grenade lacrymogène. Ñu ne déetewaay, ñu jël balle réelle dóor ko suñu benn camarade, mu ngi tudd Ousmane Diouf, que je salue au passage, nekk actuellement ci benn structure à place, ñu koy soigner. Man mii maa koy yóbbu hôpital. Procureur de la République, ñu koy xamal insurrection bi mu jël teg ko ci ndaw Pastef yi nga xam ne mu ngi leen denc ci kaso bi, soulèvement bi mu teg seen kaw, li nga xam ne moo ni atteinte à la sûreté de l'État, li nga xam ne 10 ans ba 20 ans, maanaam 10 at ak 20 atu kaso xej na ci, ak criminalisation ba dem ba tëj la kaso sa diiri dund. Ñu ne nag tey du fi am, du fi am tey, du fi am suba. Moo tax nag ñu ngi koy wax sans délai, sans condition ak exigence, ni mu gën a gaawee na fexe mu libéré étudiants yu nekk fii ci kaso bi ak ñi nga xam ne ay patriotes leen mu jàppoon leen ci kaso bi, na leen bàyyi, ak sunu mbokk yu ne Casamance, Ziguinchor ak Bignona. Ñu ne Bignona ñu defeere leen Ziguinchor, ñu ngi sàkku ñu bàyyi leen. Ñuy xamal le commissaire principal central de Dakar, muy commissaire Dramé, yondi na waa Jëppal, yondi waa Point E pour ñu persécuter, pour ñu torturer ay jeunes yi nga xam ne def ñoon dara, yoruñu xeer, yoruñu dara, di revendiquer seen patriotisme. Ñu jàpp leen, def leen façon torture bu ne. Ñu koy yëgal ni suñuy avocat dem nañu uti seen certificat médical. Dans 48 heures dinañu yóbbu mbir mi ci justice, dinañu porter plainte, parce que torture boobu du fi jàll. Li nga xam ne ah moom Arouna Sy bi fi newoon 2012, nekkoon commissaire central bu Dakar, war na ko jox leçon. Bu dee loolu doy ko leçon, li mbir mi baax dinañ ko ñeer. Assemblée nationale bañuñu seen levée immunité parlementaire, mais nañ ko teg ci droit, teg ko ci yoon, ndaxte mënuñu nangu sunu ay avocat ñi nga xam ne ñoo constitué, ñu war a défendre le président Ousmane Sonko, def demande jëbbal ko président Assemblée nationale muy Moustapha Niass, mu xotti kayit bi ne du ko xool. On prend acte. Li ñu defoon fii lundi passé à l'université, lancement la, tey aussi lancement la. Jox nañ leen un délai de 48 heures, ñu des ci kaso bi. Bu ñu leen bàyyul, lu ñu bu ñu dellul ginnaaw, du ñu dellu gannaaw. Dañ leen di xamal nag, dañuy xamal ni l'opinion nationale et internationale, surtout la société civile, Amnesty International, c'est vrai ñu ngi leen di dégg, waaye ba léegi des na ci mbiru Sonko bi, dégguñu leen. Ñuy sant nag di gërëm étudiants yi fi toog yëpp, parti politique yu nekk ci opposition bi, ku lim juum. Ñu ngi leen di sant, moo xam étudiants yi ñuy ñëw fekk si di solidarité ak opposition bi déplacé wu dem kër Ousmane Sonko di ko mastaw. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen jox nag dig daje ci ay fan yu néew fii ak 40. Li ma leen di wax, 2 fan bu ko weesoo, bu ñu bàyyiwul ñii, lu nu bax nag dinañ ko ñeer ci diggi tali bi. Di xamal ministre de l'Intérieur moom Antoine Diome, bu fekkante ni promotion pour ñu ubbiwaat primature, mu nekk premier ministre la bëgg na xam ne du ci kaawu Sonko la koy amee, ndax dañ ko indi pour mu jàpp Sonko, dugal ko ci kaso bi, wàññi ay fanam, ndax Sonko bi ko Yàlla di sàkk tàggu leen. Kon bi Yàlla di jël bàkkanam du ko tàkk. Comme moom dafa def boppam marionnette, bu delluwul ginnaaw, ñun duñ ci dellu ginnaaw. Sëñ Bassirou Gueye nag, li ko Ousmane Diagne laa koy waxoon, laa koy wax bu ñuy def passation de service. Un grand monsieur, le procureur Ousmane Diagne, mu ne ko: «J'ai accepté de devenir le procureur de la République et non pas le procureur du gouvernement.» Ci gàttal mooy Ousmane Diagne da ko ne woon: «Man dama nangu doon procureur Sénégal, maanaam état bi, c'est vous, c'est nous, mooy ñun, waaye nangu ma doon président, nangu ma doon procureur état bi fi nekk.» Koo koy gor na roy ci kooku. Gis nga àddina nag, dara du fi yàgg, te day dem, keneen ñëw, te wéy bu mu war a bàyyil ay doomam ak ay sëtam war naa mën a rafet. Bu fekkente ni bëgg na marquer histoire, il n'est jamais trop tard ñu dellu ci ginnaaw, mais bu ñu bàyyiwul du ñu bàyyi. Wasalaam les patriotes.